Muhammad maa ko bañ ba fii ma tudd laa ko gën a bañ. Wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Pexe mooy defal nañ ko Moustapha. Gis nañ ci dossier yonent Yàlla Iisaa, mu ne yonent dina judd ci dëkk bii, Muhammad lay tudd, Alxuraan wax na ko. Suratu Safi ci sàbba yi la, lu se du yu sebiu yu sebiu la wala saba saba yi ñett la, yu sebiu yi ñaar la. Yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la taf'aluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluuna inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Iz qala Muusaa li qawmihi yaa qawmi lima tu'zuunanii wa qad ta'lamuuna annii rasuulun ilaykum falammaa asaaquu azaaga Allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi al-qawma al-faasiqiin. Wa iz qaala Iisaa Ibnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad. Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaaluu haazaa sihrun wa maa nazzala min as-sahri alaa wa yud'aa ila al-islaam wallaahu laa yahdi al-qawma az-zaalimiin. ولا جعفر ولا متم ولو كان كافرون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبات في جنات عدن ذلك هو العظيم وأخرى تطيبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. سورة الجمعة. Ba fay géej foofu la saar bi yemoon, xam nga yokku naa gën. Waaw, dossier bi Mohammed dina judd ci dëkk bi, moo gën ci yonent yi. Tant que génnul nag dëkk bi du am majorité bu mu leen dominer, mais bu ngeen rëccee, bu ngeen sàgganee bu muy rëccee rek dina leen raw. Di ko surveiller nag au près ba yëg ne saaba yi yëpp daw nañu ba jeex, Omar rek ci jóg bëcc moo xaal ba mag ñii ma la waxoon daje, mu takk rëppatal ñëw ba ci kaaba gi, mu yóotu biir dongam laxas ko ci beñket gi, fas wi di yey laab ji mu cëppeelu kabar ajaru la suul romb mooy tasam roofu xattiin traversé misaa bu rahmati tuur na ci kaw rukkanu yaman dellu si am benn point sept fois. Mooy leen yéen laa wax, yéen magi màkk ñii ay machine ngay bax ca jaanama, seen bopp yi lay jëkk a dog. Yéen ñi antame génne ki Yàlla gën a bëgg ci suuf si gën a tedd. Omar a ngi nag, bu kenn wax ne daw naa, bëccëg laa jóg, Medina laa jëmit. Ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim dab ma. Waaw, sa turandoo, waaw, Omar wax na dëgg, Omar wax na dëgg, Omar la ko Omar la, Omar la. Yoo Omar yëpp neexuñu di def. Gisal Omar, Omar Fuuti bu mujj bii rek li mu def ay ndemante la 70 la, même 40 la, raa 200 la. Dund naa 70 ans muy ay ndemante la ci def naa 40 attaque muy mim gi bind naa 200 bouquin muy raa. Asaabu rasul ñeent la ñu woon ci ñi gën a siiw. Boo nee saaba rasul rek ñu defe ñeent la ñu xam nga ñaata la fi ne bi bàyyi ci taalibi 124 000 ci diiru 23 ans ci la dominé 124 000. Xam ne ay chef d'état ngi ci, ay propriétaires yi, ay capitaliste ku ci ne mu wan lu tax nga bàyyi la nga yoroon. Dëgg xajul ci kaw dara. Wax naa la buur bi woon ci askan wi te jubadi bari doole yéefar yee ilif ay jullit di la noggatu rek ba jàpp fa taalibe benn sëriñ bu mel ni Baye Xaadimu Rasuul wala Seydi Hadj Malick ne da koy noggatu, ñu ne ko ëpp naa def, kooku nitu Yàlla la. Mu ne yéen da ngeen di fontu. Sëriñ ba dem di ko tilmaan, mu ne ko boo tul ma boole la ci. Ñu ne ko kii nitu Yàlla la, mu ne na ma wan lu tax ma gëm ko. Sëriñ bi ne ko léegi génn gilee ma nga ne la neefara, ñu ngi ko laal tàpp bu rafet. Sëriñ ba waaxu tibb ca neefara ja ba loxoom fees, mu ñëw wiccax ko ci kaw si jaada bi buur bi toog. Ba muy tàggoog loxoom rek la soppeeku tuur nekk jama naan melax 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 melax. Waloor wi ëpp ab dig ci réew mi. Buur bi ne ah, gaa yi ne ko bul gaawtu de, kibar yu rëy lañu, lu ne lañu mën. Laajaat ko leneen, mu ne ko léegi ne kas kaas bi woon ci kanami buur bi bu widd, ne ko teel kaas bi dem ba kite loxoom ci jaww ji fees dell ak meew juutu taat lu jëm kaw te dara toqul.
Mu ne ah gars yi attention, kii kat ki mu àndal ëpp doole ki ma àndal. Gars yi ne ko waaye dañuy tàndal rek ne def troisième fois. Mu ne léegi ñu indi 45 hectares matam maa ngi muy wow koŋ, liim ko ba mu jekk, utal ko bën bën, tuur ko essence, jafal ko ba mu tàkk ndaw, mu xas taalibe yi ñu seq taal bi. Mu ne dañuy wax Allah, ñuy wax salaatu ala nabi, ñu jaxase ko ba mu jaxasoo ba mu mel ne Allah ajuma. Mu ne bëri ci biir taal ba dagat ba muy dem, mu këf loxol doomi buur bi, fekk doomi buur baa ngi toog uf doom bi, mu ànd ak doom jëne ci biir safara si meñ meñ. Buur bi mu del si yuqal tël lu toll ni bi ma jógagul ak léegi, mu jékki-jékki ne tel ak gos. Gos baa ngi yor papaay bu ñor xom ci loxo ndeyjoor, yor weenu banaane bu ñor xom ci loxo càmmoñ bi. Papa bi jóg fóon ko ne ko fu ngeen demoon? Mu ne ko góor gi yóbbu noo ci benn jardin boo xam ne ba ma juddoo ba tey mosuma gis jardin bu demee, waxuma sax léjum ba, waaye jongama jafa nekk piyaane yi fay jib ak rigolu loxam meew ma lem nga. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu. Xam nga kooku moo gën a oyof xol abaje ne bi woon na ko lu ne, waaye mu ne ko jibar nga kii nga xam ne bi shay'in qalili kiramatan min kiramati al awliyaa'i moo ko tax a ommatu kii gis shay'un ajibun min mu'jizati rasulillahi faaba mu bañ rasulillahi daal bu génnee dëkk bi musiba dal, musiba dal nu. Alaaji Malik ne keroog lañu def seen dernière réunion, mu dajeek samedi soir ni tey ñu ngi formé réunion ba kër góor gi Xusey Xusey jëkk a tabax ci màkk. Kër gaa ngi tuddoon Daaru Nafwata, mooy chambre des députés, fa la ñuy daje di fa fas di feeñati, fa la ñuy daje. Alaaji Malik ne keroog la ñuy réunion guddi dimanche, 100 personnes la ñu. Président ba présider réunion ba, xam naa ko, xam secrétaire ba, xam orateur yi trois lañu, ku ne la mu wax xam naa ko. Ñu ngi formé réunion bi 7h20 ci ngoon, ñu ngi tas 5h moins quart ci njël. Ba ñuy jóg di jóg dossier, ku ne bokk sa dossier. Alaaji Malik ne lii la ñu jógaale. Waaj ma alkullu ba ñuy jóg d'accord nañu ñoom ñëpp li it fay ci rey Moustapha. D'accord dami, d'accord dami. Réunion bu seere boobu, réunion rek la Iblis ma sa fekk si intéressé na ko ba mu soppeeku nit ñëw ne dama dégg pexe mu rëy mu ñuy def fii. Planton bi ne ko amula droit dugg parce que limité nañ ko 100 personnes la ñu te sa tur nekku ci. Mu ne tampi, dama amoon pexe mu rafet rek bëgg leen ko dimbale, naa ngaa dem. Mu ngi sol jàlla bi bu xotteeku. Mu ne ko taxawal papa, ma déclaré foo dëkk. Mu ne ko naj ji. Waa naj ji nag nit ñi rafet xel lañu. Mu ne la am na bi bu mag bu jóge naj ji ne dafa dégg mbir mi ñëw. Ñu ne ko bàyyi ko mu dugg. Naj ji foog ñu am xel mu dugg tab ba nuy jóg nag ci njël la Alaaji Maalik départ ne waaj ma d'accord na alkullu l'unanimité, amul kenn ko contre li itfay ci rey rasulullah. Ndekete yoo ma ali moo réer nañu ne bi anna sadika ki ñu jéem a rey loolu lay mooy leeri yàlla ga mu waxoon ca lan faal ne ca bara ne wa yaba allahu illa an yutima nuura. Loolu lay mooy leeri yàlla ga mu waxoon ca safi ila walaw kana al mushrikun. Iblis na leen maa fi des garde ko, musuma nelaw, musula nelaw nag, waaye nag keroog nelaw na. Keroog jat dañ ko dóor koy laar ba mu nelaw. Jat bu ñuy wax Yaasin lañ ko indil mu xërën Moustapha génne dem. Alaaji Malik ne ba ñuy fexe pexe mooma xamuñu ne loolu leer ak yàlla la, mënuñu koo arrêté, leer ak yàlla la, dina jàll. Yàlla ne na wa yaba allahu illa an yutima nuura, lankanaa du fi yem, dina jàll, dina jàll, dina jàll jasira, dina jàll Afrique, dina jàll Maghrib. Ma ne leer gi du yem fii, dina dem 1981, leer gi dañ ko santal ca Fatick. Wa yaba allahu illa an yutima nuura. Ñu formé réunion bi, sant président, secrétaire, orateur yi jóg. Alaaji Maalik ne ku ne xam naa si tur, xam loo wax, ñu ne guddi.
Saaka dahabahum wa dahabu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullaha moom itam wa yamkurullahu itmaaman li tullimi. Ah kañ Isaam Ibnu Umar takkal turam Saybatam na Rabia Abu Jahl ñett ñee wax keroog ñoom ñett it la Yàlla tontu ca Lanfaar. Saaka dahabahum wa dahabu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullaha moom itam wa yamkurullahu itmaaman li tullimi. Ah kañ Isaam Ibnu Umar takkal turam Saybatam na Rabia Abu Jahl ñett ñee wax keroog ñoom ñett it la Yàlla tontu ca Lanfaar. Ñu ubbi débat yi moo mata na fi tax a daje wax du gudd gàtt bu riccee rek musiba dal xam ngeen ko. Comme nag cercle nañu kër gi ni ñuy def ba du raw la ñuy wax mooy wax bi tey. Say ba tey yëkkati loxoom ñu may ko parole. Iblis a ngi toog. Waa ji daal sama pexe man mooy suaraaw yi nga xam ne ñoo fi nekkoon def ndaanaani waykat buur bu ñu nuy ji bu leen mayul ñu xas ko ci way te buur yi ëppal seen bopp di rey baadoola. Waaye na def buur dañuy tabax néeg dugal la ci bu tëll la bunt buñ la mën a sànnee sa genn wàlli ration ak sa genn wàlli naan ba nga dee. Waaye dañuy rus exécuter la ci ordre noonu lañ leen daan rey. Kon nañ def noonu Mohammed. Iblis yuuxu ne moomu pexe jubul de te bu ngeen sàgganee rek waa ji dina raw ak niñ ko jekku guddi tey gi te tey kat mooy sunu dernier cartouche bu rawee rek musiba dal. Waaye toogal sa pexe jubul waay. Mu toog Abba Jaali ñaan ah waa ji ñaan Isaam ibn Umar sama xam-xam daal mooy nañ ut gileem gu ndaw gu tàggatoo gul ñu wut buumi fil de fer yeew ndiggal na beeg ndiggal gileem la yeew dënn mag dënn gileem gë langal ñaari tànkam yeew ko ci tànki gileem gi takk bët ya yóbbu ko ba ci àll ba ñu yuuxu ko bàyyi ko fenk ko ci garab yi ba mu dee. Iblis yuuxu ne ko moom fexe jubul de ni kanam gi rafet ak ni làmmiñ bi neexe buy génn wax lu tax yeewi ko te waa ji dina raw rek te man xale raw fexe mu ñuy def rek xeeb na ko. La Ruuxul Bayaan doon lépp ne dafa am benn waay bu bëggoon ku jigéen pour takk ko am ku mu koy jamaaleel. Waa ji ëpp ko koppar fuuf gën koo rafet fuuf gën koo tabe fuuf. Waaye terewul mu di sa bëgg-bëgg rek. Waa ji rafet jooju nag doon jamaaleem am bés muy rëbbi di tëru gaynde yi ñay ñuux aw ñay juux ci moom laxas ko ñox bi won dal ko dóor ko ci genn garab bopp bi toj mu boof ci koom di nër nëri fekk mu ngi àndoon ak benn rëbb rëbb ba nag daw ba raw ñëw kër ga na jamaale ba sa waaja daal ñay waa ngi ko jàpp toj bopp ba te de ci koom di ko maat maatee mu ñàkk lu muy wax ne ma ne ko man li ma naqari waaja dina rëcc rek ndax ñay dafa nasax moo dal Iblis lu ñuy wax rek mu ne loolu baaxul. Abba Jari na mujjee wax Ne leen dënk màkk juróom benn pénc la, pénc muy nañ ci jël ñaari xale lu góor yi fa mën, jox leen jaas yi ñu daasandoo ko, ñu yeew ko tiim ko, ñu wax benn ñaar ñett jaas yi dalandoo mu defaat doge. Li ma ci jublu, ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi tout tout. Su ko kenn reyee bokkee dañ koy xeex ak moom, waaye bu ko bu dëkk bi yëpp reyee ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi yëpp. Te bu ñu ñiññii ba laaj dommage intérêt, ku ne tuuti lay cotiser mu complété, kenn du saf.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاءت نوى كل الورى فمن رام الورى نيل فضل
المسرعين
والفضل عند رسول الله قرار للمسرين له والفضل عند رسول الله قرار من رام الورى نيل فضل المسرين له
والفضل عند رسول الله قرار
من رام الورى نيل فضل المسرين له والفضل عند رسول الله قرار
رام الورى نيل فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله قرار
من كعب وهازان والبوزير قد براه وكلهم سيره نور وأسرار
رام الورى نيل فضل المسرعين له والفضل عند رسول الله قرار. Dafa dajeeg fii nu toll, teraangay àddina ak àllaaxira, ku ko bëgg ci rasool nga jëm la góor gi wax. Raama alwara raamu wa waa'idil fi'li ma aljamaa ka xawlihim saara rijaalu saa. Fayel dinañ ko mufratal fayel fayil yay di jamoo, moom la bàyyi Sëñ Tuubaa làkk raama sàkku na képp kenn ngay wax bo alwara mbindeef yépp. Bàyyi Sëñ Tuubaa ne gis naa kuy mbindeef sa càkkutéef guddeeg bëccëg tere laa nelaw, mooy nay la faddalin am ngëneel, ku ne bëgg gën a la tere nelaw. Waaye ne na fi ñu aw ngëneel new fa, maa leen xàjji ne leen héey fi ngeen dëkk mal du fa la ngëneel nekk. Ñu ne ko moo Mbàkke fu mu ne, mu ne alfadlu inda rasulillahi. Kooku nag bu ñu yoree liggéey bu sell nii, liggéey ko teew ci aw nitam yu di xeetam, teew ci ay taalibeem yu di ñoñam, ñu war ko faa mën a gaar. Ñu ngi ci réunion ba, gaa yaa ngi ci réunion ba, d'accord nañu ci yeew Moustapha asabla ci cawandoo ko jaar. Alaaji Malik tontu ne wayam kuroona ñu ngay fexe ca Daaru Nadwata ca Makka. Ndekete yoo sun borom def na réunion ci asamaan yi juróom-ñaar, au Jibril ak Mikaayil ñoom it ñuy fexe. Ñii lu ñuy fexe lu rey nabi, ñële lu ñuy fexe lu ko musal. Wayam kuroona ixtiraara saka daaba. Alquran ne nabi fàttaliku looy tiit, maa la défendre guddi keroog, fàttaliku isiyam kuru baa dana fexeel dikk ci yow lazina kafaroo yéefar yi ba d'accord ci ñetti wax, li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka, mu ñetti parole yi. Dinañ la génnee dëkk bi ànd ak gileem dàq ko, mbaa ñu yeewu la boole gileem ga, mbaa ñu rey la. Wayam kuro na ñuy fexe ci Màkka lu la rey, wayam kuru tey dogal laawu Yàlla it maa man lu fatal dullihi mi seen toroxte. Benn kur yéene dara ci guddi gi ne Moustapha mu ne bërit wàcce mbàjj mi ba ci ween yi mu sampa loxo yi. Ñu ne ko boo fi fanaanee dee jaraaf ji toll ni Jibril jóge ci buur bu toll ni Yàlla, nelaw yu jëkk jib ku ne delloo su buntu, ñu ne la boo fi fanaanee de te waxuñu la pexe mooy def dara ëpp ko fit. Ne ko buur saar wu ñu wax Yaasin, ne ko jàng ko. Gardien bii na xool di wax Iblis mu nelaw nga jàll.
Mu ne Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Su la neexee nga jàng tansiila, bu la neexee nga jàng tansiilu asirain li tundira xawman ma unsira abaahum fahum xaafiluun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yuminuun inna ja'alna fi a'naaqihim aqlaalan fahiya ila azqaani fahum muqmahuun. Ba mu cay toll Iblis xërëm xëreet xëreet na bi dëgg ci kabaab gi jàll. Consulté gaa yi yëpp ne diw ndeke ci ñi may fexeel la, diw ndeke ci la. Ku ngànnaay ku ngeenaayowul jaasi yaa ngi fett wala yaa ngi gobar wala yaa ngi xeeñ. Mu dem ba dand leen tibb ci suuf si ne leen ko wesaar ne saaratil wujuh ku suuf dal Badar nga dee. Mu continuer jekkali guddi ga kër Sidi Abubakar, ñii ne mu ngi ko jekkali ci xaari Ira, ñii ne ko ci sa biir ak Ira. Alaaji Malik nag nekk wayam kuroona ñu ngay fexe ci biir Màkk ca Daaru Nafwata lu arrêté Moustapha faat bakkanam. Wayam kuro te dogal na bu yàgg laawu Yàlla itmaaman li tullihimi sidil wujudi wa alimi su poson nañ ko, jibar nañ ko, sul ko, jibar nañ ko, sànni ko ci teen, tëru nañ ko. Te Rasulullah teraangaam ak teddaam mës naa war guddi di ñibbi ànd ak xale bi 17 personnes daw jiitu ju ko toroote dugg ci àll bi dem ba taati gin tëru ko pour rey ko, te ci ginnaawam la ñu àndoon. Jibril la ñëw ne ko Yàlla ne na diggante taati gin ak caajaay am na 17 personnes ci soldats yu fa jiitu pour gàtte paal. Mu ne ana Jibril, ana Subayru, mu ne maa ngi Aliyin, mu ne maa ngi Talatu, maa ngi nangeen jaabal gaaw balaa noo agsi dàq saay saay sosu. Ba ñu àggee dàqaleen dugg ak ñoom ci àllu taati gin bi ñuy fatax fatax yi ba génn si waat Fatick dugg ci biir groupe bi. Dafa am ku laaj ne bi ne ko xam nga ñi la def lii, mu ne ak seen turu ndey ak seen turu baay. Ñu ne ko signalé leen ñu rey ko, mu ne kon xas lay doon, dañ naan mu ngay rey ñi ko topp. Ñu ne xalaat nañu ñu def la beneen yoon nii, mu ne Yàlla sàgganul. Te war na jóge ci gawar, jóge ci xare bi di gëmmentu gëlëm gi tent ba ma ci ñaari suuruur, ñaari dëgg ci dem bii sax droite bii sax gauche, ñu màgg ba roofaloo ci kaw ne bii gëmmentu baax ci yëgu ko, waaye ba bopp gëlëm gi ne yoxoos la si dem gu ne daw 1 kilomètre sallallahu alayhi wa sallam jàll. Xam nga ko ni ko fexe di da ngay torox rek du sotti. Jàpp nañu béy seeni ba nga ko laa jàpp na béy ku jigéen la, arab yahud la, laaj kenn ci saaba yi wan yàppale na bi gën a bëgg, mu ne ko yàpp béy, mu ne fu mu gën a bëgg, mu ne ko pàllanka, mooy diggante mbagg ak përëg. Mu rey benn béy fees ko poson ko, roof ci poson ba mu fees, ëppal poson ba fi ne bi gën a bëgg, ñu lu poson ko mu baax, mu posanaat ko, mu yekk wis ci poson. Invité na bi jox ko ndox raxasu sarvet, delloo bunte bi daane rido bi, rasol na loxo bi yoon gàtt bi ne ko irfa yadayka ya rasulullah, attention dañ ma poson.
بيانا فسيحا ونبي رجيل مولى مالك.
Def nañ ni loxo yi.
مالك بكر من أرم لكم بچان بچان مالك فاو دفا بچنگاری kenn mënu laa ñaawal. Saakam na Ousmane al Karim al Murtada sayxul masaiq man boo yarfaani Seydi Hadji Malick saakam na Ousmane